Moo ci tukkee, incha Allah ngeen am ko. Amaana 15 heures, tribunal bi daf daal di def li nga xam ne mooy pause, ñu xaar incha Allah ci kanam tuuti rek lépp loo xam ne tukkee na ci ngeen am ko en toute intégralité sur Sénégal 7. Ngeen mën continuer di ànd ak ñun. Ni ngeen ko gisee rek, daanaka accusation yi doy waar gi foo ko jégg weesu na ko. Ñu di la xamal que ni am naa VIH sida depuis 2019 bu baax léegi def na 6 jàpp 7 ans daanaka yoo xam ni doomu aadama am na ko di ko doxal ci dëkk bi di Sénégal, malgré amoon na ay traitement wala déet, mais vraiment nekk na situation yoo xam tey ji doy na waar bu baax a baax jëm ci li nga xam ni moo jëm li nga xam ni mooy mbir mi. Buñ taxawaa tuuti rek faram fàcc cet dernier article bu nga xam ni suñu naataango yi di waa Seneweb jox nañ ñu ko, ñu ngi ko duppee du ñu xam que la situation se complique sérieusement pour Pape Cheikh Diallo, Djiby Dramé et leur co-détenu. Maanaam situation bi mi ngi gën di compliqué jamono ji pour Pape Cheikh Diallo ak li nga xam ne mooy ñoom la àndal, Djiby Dramé consort. Selon les informations de Seneweb, le dossier est fait désormais l'objet d'une instruction. Le juge du premier cabinet a été désigné pour l'ouverture d'une information judiciaire. Maanaam ginnaaw bu ñu xamee ne Saliou Dicko di procureur bi defeere na ñoom ñooñu, ñoom consort googu, fi nga xam ne mooy tribunal bi, dafa jël dossier bi jox ko juge premier cabinet di Saliou Dicko ngir moom tamit mu ubbi lu ñu duppee information judiciaire. Information judiciaire, ñëpp xam nañ que ni li muy wund mooy placé sous mandat de dépôt, dem wuti ay xibaar ndax ci biir am na ñoo xam ne amaana dañ lànk joxe li nga xam ni mooy yenn tur ci ñi nga xam ni sekkoon na mbir mi ak ñoom. Ginnaaw loolu ba tey, déféré ce matin à la brigade de recherche de Keur Massar, le groupe est poursuivi pour association de malfaiteurs, acte contre nature avec transmission volontaire du VIH, du sida par rapport sexuel non protégé ainsi que pour la mise en danger de la vie d'autrui. Mu nekk charge yi nga xam ne boobaag léegi ñu ngi koy lim. Mu nekk article boo xam ne sunu naataango yi bàyyi ko Seneweb ñoo ñu ko jagleel. Gën ngaa fës, Doudou Diop moo ko daal di bind. Nekk loo xam ni tey jii moo ñëwal cette journée jëm ci ces interpellations yu nga xam ne am na ñëwal Pape Cheikh Diallo ak li nga xam ni mooy seeni morom yi nga xam ni tey jii wàllum borom ñaari tur yi lañ leen di toppee. Voilà, depuis ce matin nag Seneweb, Sénégal 7 nekk di ànd ak yéen ngir jox leen lépp loo xam ne amaana tukkee na ci. Ngeen seet, il est 15 heures 21 minutes, daanaka war nañoo pause ñoom ñi nga xam ni ñoo jëm ci mbir mi. Mu nekk loo xam ne tey jii kon ginnaaw pause bi seen ngeen tribunal bi daan na tëju, ñoom attekat yi amaana ñu pause dem julli seen i waxtu, def li nga xam ne moo di añ ak lu di mel, amaana ñu dikkaat continuer. Mën naa dem fii ba guddi également, ndax amaana ñu guddee wàcc parfois dans certains dossiers. Tribunal yi dañuy faral di guddee wàcc, topp ko ba mu jeex tàkk. Mu nekk situation yoo xam tey jii moom lañ ñemee ko au niveau du tribunal Pikine Guédiawaye. Amaana pause bu jeexee, ndax gis nañ sànq benn fourgon daw dugg ci biir, amaana du yàgg dara, incha Allah lépp dina daal di yemb ak li nga xam ne tukkee na ci. Ngeen am ko bu baax a baax à travers li nga xam ni mooy Sénégal 7. Depuis ce matin, depuis ce matin, depuis presque toute la semaine, ñu leen di toppal mbir mi ak lépp loo xam ne tukkee na ci jëm ci cette information vraiment rocambolesque bu nga xam ni am na jëm ci wàllum borom ñaari tur. Voilà, ngeen seen ci kaw noonu boo xoolee Amidou, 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 voilà ngeen Amidou, voilà ngeen seen boo xoolee noonu avocat yi ngeen seen ñuy wàcc noonu, daanaka mu nekk loo xam seen ngeen justement fële. Voilà, ngeen seen avocat yooyu noonu di wàcc, amaana dossier bi laalee na ak ñoom wala déet. Mu nekk situation xam yéen a ngi koy seen, mu nekk loo xam ne ñi ngi yëg di wàcc, amaana seen avocat la, amaana avocat ñeneen la également, léeragul, mais ñi ngi dugg ak ñoom seen gën am ñuy génn noonu ay sol na robu avocat, amaana ñu leen fi teewal la ñoom ñi nga xam ñoom lañ teg loxo, ndax daanaka tey ji mën nañ jàpp ni dossier bi ëpp solo bu nga xam ne mi ngi am au niveau du tribunal de Pikine Guédiawaye mooy dossier bi nga xam ni moo jëm ci Pape Cheikh Diallo ak consort, ñoom ñi nga xam ni teg nañ leen loxo jëm ci wàllum homosexualité, maanaam borom ñaari tur yi, nekk vraiment dossier yu compliqué yoo xam ne tey jii ñu ngi koy nemmeeku. Ngeen seen ñooñu am na ñuy génn, benn avocat taxaw ci li nga xam ni mooy perron bi, amaana dina wàcc, amaana aussi day xaarandi la pause jeex mu daal di dem ñu continuer li nga xam ne mooy liggéeyam. En tout cas depuis ce matin daal li leen mën a wax mooy ñi ngi xaar li nga xam ni moo am au niveau du tribunal Pikine Guédiawaye, ñu faram-fàcceel leen ko, ndax mandat de dépôt la, ndax également dañ leen di def li nga xam ni mooy yóbbu retour de parquet, delloo leen gendarmerie bu Kër Massar. Amaana li ci kanam rawale gët lépp dina leer nañu incha Allah ci li nga xam ni yàggul dara dara dara. Ngeen seen voilà tribunal bi nag ci biir mi ngi commencé wét, ndax pendant la pause daal kenn ku nekk da ngay génn jéem a doxi ay yitte yu ndaw di kat. Mu nekk loo xam ni seen génn daanaka nekkoon ci biir yëpp dem nañ ci kër yi toog xaar ñu daal di reprendre li nga xam ne mooy audience yi wala ñu reprendre la pause. Daanaka amaana dans 8 minutes, 15 heures 30 dañ mën a reprendre wala plus tard 16 heures. Mu nekk loo xam ni ñi ngi xaar incha Allah lépp loo xam ne rek tukkee na ci ñu jox leen ko à travers Sénégal 7 en toute intégralité. Di leen ko fàttali rek, depuis ce matin ñu ngi ànd ak yéen au niveau du tribunal Pikine Guédiawaye, di leen jox mbir mi nga xam ni daanaka fan yi moo lëmbee Sénégal, demoon sax daanaka bay xaw a suul lu bëree bëri ci actualité bi.
Gën ngaa fës tournée président de la République, tournée premier ministre également, suñ naataango bi nga xam ni dañ ko teg loxo également di Gadio, ñu ko ñaan Yàlla bu baax a baax. Jamono ji mi ngi ci tribunal bu Dakar, ñuy xooli mbiram moom tamit, Yàlla yërëm ko ban génn ci li nga xam ne nekk na ci, Yàlla daal koy génn ci jafe-jafe yooyu. Demoon nañ fa ngir waslu àq, mais heureusement après, malheureusement après tamit situation bi xaw ñu continuer, ñu ñëwaat fii nii ci tribunal bu Pikine ngir fekke si ce dossier. Je pense que ni tey Gadio, ginnaaw li nga xam ne am na ci moom, mu jël ko placé en garde à vue depuis vendredi, mu def presque plus de 48 heures de garde à vue. Tey ji yóbbu nañ ko fi nga xam ni mooy fële na la di tribunal bu Dakar. Amaana mbir dina gën a daal di décanté wu ci lu yàggul dara. En attendant, ñu toog fi nga xam ne mooy tribunal bu Pikine Guédiawaye, xaar incha Allah lépp rek loo xam ni tukkee na fi, ngeen am ko bu baax a baax. Ngeen seen daanaka buñ posé ñoom ñi nga xam ni ñooy les ñu ñëwoon, amaana ñii di wut ket, amaana ñii di jël li nga xam ni mooy seen i jumtukaay. Ñoom ñëpp dañ ñëwaat toog ci kër gi, ndax ñëpp xam ne tribunal bi amul garab, amul foo mën a toog, amul dara. Daanaka ngeen seen leen noonu, ñoom ñëpp ci kër yi ñu toog, dem ci mbaar bi nga xam ne defar nañ leen ko ngir jox leen ko ñu fay toog. Parfois bu fekkee dañ pause, ñu toog foofu. Mbokk yi, am di jàmm yi, ñi nga xam ne ñëw nañ ngir soutenir seen xarit, seen àndandoo, seen doom, seen am di jàmm également, dale ko ci Pape Cheikh ak Djiby Dramé consort. Mbokk yi, ñu bëree bëri teew fi depuis ce matin. Amaana nga gis parfois xar kanam yoo xam ni neexul, ay fans également naan diw li mu def ni gëw ma ni moo ko def. Tout ça nekk lu nga xam ni moo nekk di prévaloir également au niveau du tribunal Pikine Guédiawaye depuis ce matin. Ñu ànd ak yéen ngir faram fàcce ko, jox leen ko bu baax a baax. Amaana pause bi du yàgg dara, ngeen seen avocat yi wàcc nañ, amaana jël air yéegaat ci kanam tuuti, du yàgg incha Allah. Lépp loo xam ne rek mu ngi fiy am, ñu jéem ko faram fàcce na mu gën a gaawee, jox leen ko. Ku moom micro bi dama ko lijjanti. Voilà, mu nekk loo xam ne ñu ngi xaar bu baax a baax incha Allah. Ngeen seen Mohamed da ngay dem.
Coow li fay na. Coow li fay na wala fayagul? Ah, micro.
Les mises en cause risquent mandat de dépôt actuellement. Information boobu moo fi daal di wadd pour le moment. Di leen wax ne ba tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di buntu tribunal bi, di xaar rek lépp li nga xam ne
Bu ko wax de.
Waxuma ko, damaa dof.
Xale yi ñaaw nag.
Yàgg dara di ngeen gis ni actuellement dañ leen di wax mooy que ni ñaar moom mooy am te li gën a njort sax maa njort